طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلة.
Jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci diwaanu Grand Médine. Li ñu fi indi bokk ci nakar bi nga xamante ni moom moo daal di am file. Benn ndaw bu ñuy woowee ci turu Baye Modou la ñu daal di faat, nekk nag mag wala rakk ci Ndigal mi nga xamante ni askan wi xàmmee nañ ko, mu di mbëru Grand Médine boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Ndigal, ginnaaw biñ la jaalee rek li ñu bokk, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jaajëfal ci nangu bi nga xam ne nangul nga ñu ko entretien bi.
Waaw, ñu leen nuyu yéen tamit, xam nga, di leen jaajëfal, xam nga, di leen nuyu seen tur, xam nga. Waaw, man moom instant yii nii wax dëgg fa Yàlla gars yi mun ma wax waa bor, xam nga rek gars yi ñoo bu wax bu sonn, xam nga, mais xam nga mënuñu wax lu dul sànni si ay kàddu rek, waaw. Billaahi.
Alors Ndigal, tey boo ñu doon wax kan mooy Baye Modou mi nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar yi nga xam ne dañ koo faat.
Waaw, Baye Modou sama grand frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Billaahi, muy lu ñu metti torop tamit, xam nga, muy lu ñu metti, lu ñu tiis, xam nga. Mais tamit xam nga, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Amaana na moom loolu bu xamoon ne man sa waaj bu demee xëy dimanche te daawul xëy dimanche, bu xëy ne bu xamee bu xamoon ne dina dem xëy dimanche te du ñibbisi, kon du xëy. Waaw, ne mais li ñu def daal loolu daal man sama waay, xam nga, sant Yàlla, waaw, gën ko doole sant tamit, xam nga, xam na nattu la quoi moo ñu ko teg. Waaw, ni ko la ko fi teg tamit mu métti woo ñu torop, xam nga, dans 2 ans 3 ans mu dolliwaat ñu beneen te même chose, xam nga, si yoo xam ne man la sama waa ji même cas, même chose, même lépp métti na torop torop, xam nga, métti na ba fu métti yam. Mais ay góor Yàlla métti moom, góor Yàlla moom, xam nga, fi ngay xamee nag góor Yàlla nga wala doo góor Yàlla gaa. Waaw, ñun moom ñu ngi koy gérer quoi, métti na torop moom. Waaw, mais tamit ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, waaw.
Alors ñu bëggoon xam ndax ci koñ bi mu dëkk lañ ko faate wala fi muy liggéeyee lañ ko faate.
Non, xam nga ñun dañ nekk si combat dem fii lañ toogoon di interview démb. Waaw, ñun ñoo def interview bi ba pare mu dugg ci kër gi, xam nga, génn, xam nga, ba muy génn di dem nag boobu moom daawul liggéey dimanche, mais dafa génn dem. Fi la ñu fekk ñu toog ñun ñëpp fii, xam nga, nuyoowul sax boobu, dafa génn rek dem xëy. Da nga ne apprenti bi dem mu fi ñëwee, nee na booy bi dañ ko woo téléphone na ko ñëwal dépanner ma benn oto bi, benn client bu urgent. Mu ñëw fa fekk fa booy toog, xam nga, booy fa lay toog, cag-cag la, du liggéey foofu waa cag-cag la, fa la toog ñoom ñaar ñu.
Fa lay def grand place.
Waaw, fa lay grand place, fa dégg naa fa la ko fekk nag mu toog, mu ne ko gars fi ngay toog nii du fréquentation fii, du tuxkat quoi, du fii bu ñu la fekkee policier bu ñu la fekkee ngay tux fii, xam nga, gars yi bu ñëwee ñëpp la ñuy yóbbandoo. Mais déplacé wul, mu jot ak beneen apprenti, xaw ma si ay wax daal, man daal fekkoo ma, mais li ma expliqué rek, xam nga, mu ñëw jot ak benn bër moom mu dugg si, comme si duggee nag ñu jàppante noonu, ñu xaw a dóorante, booy bi arrêté, booy bi ñu daa atte ko mu dem ñibbi, ñu ko attee mu dem ñibbi, mu am benn copain bu ko indi si Jakarta taxaw, bàyyi moom saa di sëgg du job, mu jam ko, yéegaat si Jakarta bi daw, xam nga. Noonu la ñun daal loolu lañ ci am quoi, te ñoonu la ñuy expliqué quoi, waaw.
Te bi mu ko jamee ci saasi la ñàkk bakkanam?
Non, man bañ ko jamee toog nañ fa, toog nañ lu yàgg nag, bañ ko jamee toog nañ lu yàgg, parce que dégg naa ñu ne am na benn waay bu ko doon jéem a sauver sax, yóbbu ko hôpital Mabdou, mais hôpital nanguñ ko laal, xam nga. Loolu tamit, xam nga, di si lancer waale appel quoi, loolu noonu, xam nga, tribunal war nañ si def seen liggéey quoi, xaw ma justice yi wax, xaw ma, parce que tey mala sama waayu nii nit day def soog sax, xam nga, ñuy xaar sapeur, te sapeur boo ko woowee fii ba lan demee du ñëw, xam nga. Tey nit bu nekk si diggante dund ak dee, kooku noonu boo ko yóbbee hôpital, waa hôpital dañ ko war a téye def, xam nga, sauvé ko ba pare doog a lijjanti leneen. Mais tamit yow na nga yóbbee nit hôpital ba pare, xam nga, nga ne dee doo ko laal, dàq ko mu dem, xam nga, bu ñuy ñibbi si waat si yoon bi, kooku wàcc na liggéey, xam nga, si yoon bi la wàccee liggéey. Man ba ma ñëwee mag gaay ñoo ànd, xam nga, ñu dem ba foofu, dama seen oto bi rek, xam nga, comme sama kaa bi la, sama tout tànk bi, comme ni ñu ma woowee woon noonu la ñu ko woowaatee. Dama ñëw seen oto bi rek daw, bàyyi ñu ma àndaloon sax xaaru ma ne dama seen oto bi rek daw. Mooy ñëw, maa ngi ñu koy xëcc si oto bu ñu koy yéegoon pour rawale ko faj ko. Maa ngi ñëw ñu koy xëcc, mais ba ñu koy xëcc gi xam naa ne kii dee na quoi, parce que man nit laa, xam naa bu baax, xam nga, dund naa dundaat, xam naa bu baax dee ak mooy loolu, maanaam kii nekku fa, xam nga, muy lu ñu métti torop, xam nga, ñu métti torop torop. Mais tamit duñ def lu dul santaat Yàlla bu baax a baax, xam nga, xam ne nattu góor lay dal. Waaw, nattu bi moom wax dëgg fa Yàlla gaan métti na torop ba fu métti yam. Kum ne métti wala rek dalaa dalul Dalaa dalul quoi. Mais tamit xam nga dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ani ki ko faat, jàpp nañ ko?
Waaw, boo faat, dégg naa ne papa moo ko yóbbu quoi. Mais xam naa ne loolu noonu papa ji def mooy lu sedd su moom quoi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, parce que dem malikaan bi ñu meloon ñun ñëpp nii, ah, buñ ko dem nañ ba këram ba fekk fa benn magu yaayam, xam nga.
Moom fan la dëkk, moom mi ko faat?
Ko faat 19 la dëkk.
Unité 19.
19 lay fanaan, mais dëkk fa quoi, 25 la dëkk. Kooku maag moom xamante nañ bu baax. Avant moo dund li muy dund nii, mbër la woon, maag moom bëri nañ mbapat. Waaw, billaay, xam naa ko bu baax a baax. Mais xam nga.
Bi mu defee loolu dem seen kër, après papam daf ko jël yóbbu ko police.
Léegi naa moom demee doon defee loolu non, démb la def loolu nag, daw na daw daw ba sonn, xam naa dafa amul pexe mu papa ji, xam nga mooy lu gën a sedd si moom muy papa ji jël ko jébal ko yoon. Waaw, loolu mooy te ñun loolu tamit te xam nga mooy lu ñu gën a peut bi ñu toll nii quoi, parce que buñ ko gisoon dina demee neneen. War na sëñ Fallou, métti nañ torop.
Moom mi ko faat, ndax amoon na soxna, amoon na doom?
Waaye amul soxna, amul jabar, amul doom, amul dara. Barki Yàlla, kii door waar la xam. Xam nga Grand Médine ñu fi dëkk bëri na torop. À part ñu foowandool wala ñu jàngandool école, ko ne kii magu ndigal la sax du ko gëm, parce que xamuñu ko quoi. Moom liggéey la xam, wàcc dugg si néegam. Barki alxuraani karim, ma ne loolu laa ko xamal quoi. Liggéey ñu la fréquentation ay grand frère, samay grand frère yi toog fii ñoom la ñoo fréquentation. Mais xam nga jot day liggéey, day dem ba tënk nit. Moom léegi bu ñëwee liggéey fii Samfal, liggéey fii ñëw Samfal. Man su ma ko gisee fa guddi àjjuma la Samfal la jëm, ñëw toogaat ci biir gàll bi. Waaw, billaay wallaay.
Alors lu mel nii amoon na fi, wax nga ko sànq ci sa tàmbali, mu ñëw amaat, ndax rakkam bu mu bokkal ndey ak baay la ñu faatoon, bii pa moom la ñu faat quand même. Mu ñu gis ni mi ngi répété wu tout le temps ci seen famille bi. Alors ñu bëggoon a xam tey ban matukaay ngeen war a jël pour mën a éviter yu mel ni, parce que bi mooy ñaari yoon muy dal ci seen kaw.
Faat nañ ko, sama tuutaank la quoi, ñoo faat nañ ko, xam nga. Mais keneen kuy dem bay faraat ci biir famille bi, Yàlla doon man quoi. Wax dëgg fa Yàlla, mais ah non, tamit noonu la demee. Keneen kuy dem bay faataat ci biir famille bi, Yàlla doon man, parce que xam nga lii dafa metti quoi. Du nuru saalit, du nuru dara nag quoi, mais dafa metti torop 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 baay, billaay wallaay taalaay. Am sa rakk gaan, xam nga ngeen tolloo, xam nga di bëreentu, di fowantu, xam nga di defandoo lépp. Ñu def ko comme ñu def, ñu rey ko nii boom ko, xam nga yow am nga loo si am, ñëw ñu la rey ne ko, nga ñëw tiim mu sedd. Nga mar sa mag tamit, xam nga la nga si am, mu dem liggéey, te ñoom ñaar ñëpp si place, barke Rasulullah, seen place liggéeykaay lañ leen reyee de.
Parce que kii tailleur la.
Tailleur la, si buntu atelier lañ ko reyee woon. Kii si buntu atelier lañ ko reyee. Mécanicien oto la, buntu atelier lañ ko reyee. Mais tamit duñ def lu dul sant Yàlla, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di remercier waa Grand Médine tamit, xam nga. Ñoom affaire yi seen affaire la. Billaay wallaay, ñoo ngi def lu ne avant ñoo jàpp booy bi. Xoolal chaque ins maa ngi fii, maa ngi fii, xam nga.
Dégg naa ñëw xale yi koñ bi yëpp a génnoon di ko.
Barki sëñ Fallou, billaay wallaay taalaay, barki yonent bi. Mais xam nga man bañ man ñoo ngi dem de, mais man ñoom ñoo ñu ñuy ànd di dem, man maa ëpp maîtrise. Parce que saa yi sax sànq moom moo doon wax quoi, ne ma tey gis naa comportement bu ma neex si yow parce que indi nga maîtrise quoi. Ma ne ko non, bakkan moom ñun mënuñu xeex ba mu ñëwaat, mënuñu jooy ba mu ñëwaat, mënuñu wax ba mu ñëwaat, duñu def lu dul sant Yàlla. Moo ñu ko joxoon, xam nga, moo ko jëlaat, xam nga, dañuy def lu dul di ko sant. Man sama grand frère la. Waaw, ñun ram nañ rafet bu njort si moom bu baax a baax a baax. War na sëñ Fallou.
Ak mère naka la koy dundee ñaari naqar yi nga xamante ni dafa tegaloo? Seen yaay naka la koy dundee jamono
Mais comme nu comme xam rek, comme métit rek, barke sëñ Fallou. Xam nga yow nga am sa doom, yow tamit yow jigéen nga, yow xam nga doom nu mu mel si xol, nga dem am sa doom ba am si yaakaar si moom, xam nga mu jékki-jékki rek ma la sama waaji nii gaa ñu kirim kenn ki gaa mu wàcc liggéey, nga demaat, xam nga, amaat si keneen yaakaar koo xam ne ma la sama waay am na atelier, mu ngi lay jàppale di la suturlu. Xam nga ñun sax ñun ay mbër lañ, yenn saa yi mu dëgër suñ côté, gars yi jàpp ci, xam nga. Mais yow nga am sa tout tàng, xam nga, am si moom yaakaar bu jugee, xam nga, man moom maire bi sax, xam nga, ay complice laa leen, ay gayen lañ, parce que saa yu xëyee maire bi ngeen naayam dafay bàyyi lu mu fay bàyyi dem. Parce que sëñ Fallou chaque jour dafay bàyyi. Yenn saa yi daal maa yeewu xaw a xool maire bi, bu yeewul rek ma daw génn gaala bi, ndax xam nga nga yeewu naan sa yaay naan la gaan lii te yoroo ko, xam nga rek, waaw, ni ngay dem defi leneen loo bëggul def. Mais loolu Yàlla ñu fi Yàlla musal, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Xam nga maire bi mu métti na ko torop, mais moom man maa ko njëkk a annoncé na ko saa waay dee na. Mais ba ma ko waxee loolu dafa yuuxu quoi, mais dafa yuuxu ba si yaay, xam nga, jooy. Après mu jékki-jékki ne alhamdulilah quoi. Man ba mu ne alhamdulilah laa tourné woon ko ginnaaw. Maa ngi dégg mu naan man damaa njig jigéen, lu ma dal dina ma dalaat. Waaw, mais tamit dañuy sant Yàlla, xam nga, di ñaanal Yàlla, xam nga, njaboot moom dafa yoroon njaboot quoi, muy ñun quoi. Njaboot bi fi bàyyi suñu borom gën ko teg loxo, xam nga, di ñaanal suñu papa gudd fan, di ñaanal suñu yaay tamit, xam nga, Yàlla baax parce que lépp lu ñu def lu ne moom moo tax.
Waaw, billaay.
Lan, ban message ngay lancé ci état bu Sénégal? Parce que gis nañu ni meurtre yu mel nii mi ngi bëgg a bari, ndax tout récemment rek am na foofu nga xamante ni moom moo di Yëmbal, tey mu ñëwaat am Grand Médine, amoon na fi ci sa rakk, amaat fi, yàlla na fi yem quand même. Tey lan, ban message ngay lancé?
Waaw, loolu noonu, xam nga léegi état bi ñoo war a jël seen matuwaay tey, parce que man la sama waa ji nga rey nit dem tëdd kaso, lekk fa, naan, entraînement, xam nga loolu dafa neex. Liberté rek lañ leen rawee ñun. Mais lépp am nañ télé, am nañ lépp. Fi peine de mort bi lañ fa war a teg waa mu jeex benn yoon, parce que loolu dafa neexul dégg. Mais tamit ñun réew moom lañ toll, ku fi rey nit ah ñu rey la, ñu nga reyaat nit ñu rey la. Barki Rasulaay dodo dégg ñu ne nit rey na nit fii, yàlla rek moo am droit faat nit. Barki yàlla dee kenn bañu ko quoi, mais na jóge si loxo yi suñ borom, ñu xam ne lii suñ borom moo ko joxoon, moo ko jëlaat. Mais amaana na gaan yow loolu ku ne méttiwul, ku ne méttiwul dalaa dalul de. Barki alxuraani karim, métti na ma torop, barki sëñ Fallou Mbacke. Mais tamit duñ def lu dul sant yàlla, xam nga di xala di béggawaat suñu gars yi, parce que ñu affaire depuis affaire ba ñu amee ba tey, barki yàlla yow bàyyi seen yite yëpp. Gars yi ku si mel moom, xam nga mooy waajal bis, xam nga bàyyi léppam, bilaay ñëw ba fii, xam nga ay fara Cheikh Mbacke yaa ngi gis parcelle, ñoom Baye Pël, Modou Lo, Abdou Ndaw, xam nga. Waaw, bu ma limee damay juum, sama kóol appel yi war na alxuraani karim, ay nit ñoo xam ne sax du ma leen xam, nitu làmb dañuy jékki-jékki rek woo ma, billaay wallaay talaay, ay mbër yu mag ku si mel ne Mama Lamine, barki yàlla sànq dafa jékki-jékki rek woo ma téléphone, xaw ma fa la jëlee sama numéro. War na sëñ Bamba, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga di béggawaat ñëpp. Barki sëñ Fallou, xam nga métti na trop, barki sëñ Fallou Mbacke. Waaw, mooy loolu.
Merci beaucoup. Ñu dem ci xaritam yi nga xam ne ñoom lay yendoon, ñoom tam ñu def quelques témoignages.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلة.